Ami Collé, ñu lay nuyu bu baax Collé, comme ni nga koy waxee, di la ziar nag, di la ñaanal jàmm. Ñu bàyyi la nga nuyoo, Ami Collé Niang, après ñu dugg ci waxtaan bi.
Non, dama xamul mengeen bi nu ma koy def nag, jàkkaarloog man te dafa mel ni ku xiif nii. Donc maa ngi leen di nuyu Omar, di leen ziar kenn ku nekk ci turam ak santam, di kontaan nag bu baax ci invitation bi, ndaxte à chaque fois nag dama leen di seetaan bu baax. Ngeen am xool xel yu sell fii ci waxtaan bi ngeen di waxtaan, di ko jagleel askan bi. Di nuyu sukkaa bu baax nag, yow nag laay jox nuyoo bi nag nga séddaleel ma ko, ndax toogaay bi rafet na. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di kontaan. Jamono ji nag jot nag amul, ndax boo leen gisee ma solo nii ci terrain bi laa jëm. Donc moo tax, mais di leen wax ne rek man foo leen ma woo rek damay daw si ñëw, ndax lépp rek ci biir askan bi la. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ah, yow da nga war di ñëw kon kër de waa kër Déthié ni leen mel.
Waaw, ah non, dañu gën a garaaw nii sax.
Am na yeneen yu gën a garaaw.
Yu gën a garaaw nii.
Waaw, yu gën a garaaw. Génn di la nuyu bu baax. Léegi ñu ñëw ci waxtaan bi. Yéen a ngi waajal Ndakaaru, nekk ci caravane Abass Fall. Am yu fi xewoon ci digganteem ak Barthélemy. Ba léegi muy def actualité. Ak kaddu yi Abbas yëkkati woon. Après ñu ne siège bu taxawu laal nañ ko fee. Khalifa génn plainte contre X. Yéen ñi nekk ci caravane Abbas ak ni Abbas waxee woon, est-ce que mën nga ñu expliquer réellement lan moo xewoon? Parce que tamit ñi ngi naan yàq nañ siège bi, mais Abbas am na ñu mu gaañule. Lan moo xewoon ci caravane boobu ba mu jur li mu jur?
Voilà, man mi toog Yàlla ma suturaal rek, mais ci ñu gaañu laa waroon bokk. Ndax ma dama fekkee kenn yóbbantewu ma. Fekk nañ ma ba ci sama oto di mas di saaga, mais heureusement garde corps yi ñoo daw si ñëw. Loolu moo ngi xewee ci buntu siège u taxaw bu deux voies Liberté 6 yi. Parce que dañu génn Baobab, dañ dem def caravane, dem Sicap, génn Baobab. Bu ñuy génn, xam naa nag am ñu woo ñoom beneen boor bi, xamal leen ne ñii dugg nañ Baobab. Te yaakaar naa dëkk bi amul fii maa ko moom wala fële maa ko moom. Buñ ne campagne, ku ci nekk sañ ngaa dugg fi la neex. Ndax yow fa nga dëkk, sa biir kër sax am na ñoo xam ne ànduñu ak yow. Donc man mii di wax ak yow damaa fekke daw daw yu metti, benn garde corps bañ koy da dóor ci bopp muy tëdd sama kanam la. Ba may yuuxu sama perruque di fa des lépp, maa nga maa fekkee. Donc ñun Yàllaa ñu suturaal ba xëy na gaañu ñu. Mais naroon nañ bokk ci ñu doon gaañ, ndax dama taxaw fekkee lépp ci caravane bi. Donc ñun ba ñu demee ñibbi, comme caravane bi dafa gudd, ñu nekkoon ci ginnaaw. Ñoom la ñu gën a gaañ. Ñu gaañ ci ay jigéen, am na jigéen boo xam ne ci wenn lañ ko dóor. Waaw, gaañ bu metti, gaañ ñu nga xamante ne seen loxo yi, mais xale yi gaañ nañ leen, seen loxo yi damm na, ñëwaat nañ démb, ñu ngi waat ci campagne bi. Di wax ne ngëm-ngëm bi ñu am, te yaakaar naa ne di laaj baatu askan warta ànd ak ay xeex wala ay xulo wala ay saagante ndey. Ndax yow li nga mën boo ko wanee ki toog këram, mën na am yaakaar ci yow pour voter la. Donc waruñoo àgg ci fenn fii di dem bay enante ak bañante. Daf ko fee jaru. Te lépp rek ñu teg ko te xam ne Sénégal la. Tey Abbas bu gañee, le lendemain ñi bokk ak Bart ak ñëpp dañ ku ci ne da ngay féliciter sa morom. Kon nañ def lépp yëfu gentleman, te xam ne ay góor lañ. Te tamit ñu yërëm jigéen yi ànd ak ñoom. Te xam ne bu xeex amee, bu xeer jotee, góor ñi fa ñuy mën a daw, jigéen ñi mënuñu faa àgg. Ñu yërëm jigéen ñi te teg affaire violence yi ci suuf, te xam ne amul solo. Gis nga ki nga xamante ne moom la askan bi jox bopp, ñëpp xam nañ ko. Muy Ousmane Sonko. Feeñ na ba ci terrain bi. Ndax ñun ay jigéen lañ, mais dawuñu dara. Suñu neexoon dañuy toog suñu kër. Mais gëm Sénégal moo tax ñuy wàcc. Depuis 2021 nag ba léegi, man personnellement maa ngi ci xeex bi. Dañ maa tëjul kaso rek. Mais ay liif ak yëpp ñam naa ko. Maak ñoom may mun a jéey ñun ñëpp. Waaw, dañ ñu tëjul si liif ndigg bu saf sax, man des fois sax dama koy xaw a yëg. Parce que dañ ma bëggoon jot, mënuñu maa jot, ñu bàcc ma ko ma daw. Donc ñun Yàlla moo ñu suturaal, mais ñam lu ne ñam nañ ko ci terrain bi ci lu metti.
Mais est-ce que daanu woo leen ci piège yu gars yi? Parce que mobilisation bi ñëpp gis nañ ko. Ak Abbas, bu Abbas a ngi yëngal Ndakaaru, Sonko di yëngal biir réew mi. Mais ñu woo leen ci violence ba Abbas am nu mu waxee, ñu xëy taal siège u taxaw, xamagul ba léegi ko taal. Nga gis Barthélemy moom bëgg fi xëy nekkaat yaaram, nee na moom mooy nitu jàmm bi léegi quoi, ñeneen ni ko ay bi. Est-ce que nekkul benn piège la leen tendre ngeen daanu ci? Alors que borom baatu wurus waru xeex ak borom baatu nen, même bu leen provoqué woon waroo leen egg ci niveau du leen tontu. Ak traitement bi ci presse bi def, mu mel ni yéen a def, mais mu mel ni yéen comme li ngay wax nii tey jii ci ñoo xam ne gaañ na leen. Ba léegi presse bi nangul dellu si waat foofu. Moom ci waxi siège bi lay wax. Est-ce que nekkul da ngeen daanu ci piège u ñi contre projet bi?
Sénégalais yi nag dañoo tàmm du ñu wax ki tooñ, toujours ki fayu la ñuy wax. Ndax ñun yaakaar naa Fayu sax dafa amul, ndax liñ naan gis nga taxaw nag mënee nañ boor bu nekk nag.
Est-ce que fayu waroon na fa am?
Liñ naan laq bi nañ xool bu baax ñan la. Gis naa leen ñuy publier ay carte d'identité, nañ xool ñooñu ñan lañ. Comprendre nga? Ñun dañu nekk, dama lay wax li ma wax, dama ko fekkee te dama ne ci biir, Yàllaa ma muccal ba gaañuñu ma. Dañoo nekk ci caravane di daw, jékki-jékki gis ay xeeru ginnaaw. Ñun ba ñu dawee caravane bi tas. Ñun fi ñu jaar naka de jaar nañ buntu siège u Khalifa Sall. Ñu dem fa fekk fa ay nervi yoo xamante ne ponkal nañ ponkal boo xamante ne man oto bi ma nekkoon dañ ko taxawal. Di saaga ay ndey, ma sëgg ñu këf sama perruque dem ak moom. Ma ni chauffeur bi fonceel, garde corps yi ñëw, ñoom tamit wàcc yeneen pick-up ñooñu sauvé, sinon dañuy dee. Dóor nañ benn garde boo xam ne sama kanam lañ ko dóor mu daanu. Kooku ba tey mu ngi hôpital génnul. Parce que bopp bi moom dina am problème. Comprendre nga? Léegi Abbas ay 1 heure du matin la def déclaration boobu. Parce que dafa dem wëri ji, imaginer nga ànd ak ay jigéen. Ñii ñu dóor leen ci wen, ñii ñu dóor leen ci bët, ñii ñu gaañ leen. Te yow ngay nga yor jabar, yoru doom, yoru rakk, gis loolu noonu dalay metti. Ci tàngaay boobu Abbas nekkee woon moo taxoon mu tontoo ni mu tontoo. Mais Abbas ku ko xam xam ne du nit koo xamante ne nitu fitna la. Donc ni mu waxee rek la mën a waxee, mais nag ba mu dalee génn na jéggalu askanu Sénégal. Ñun tamit fa la ñuy jaaree jéggalu ñëpp rek. Mais di leen wax ne lu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doole, dafa am fu mu jóge ba tax mu agsi fii. Mënoo fekk caravane jàmbur di dem ànd ak ñi nga xamante ne ñooy seen garde du corps, ngeen attaqué leen, bëgg na ñoom duñu fayu. Loolu mënta nekk. Parce que nag bu ñu fagarul mooy dañ ñuy faat. Duñ ne kenn demal rey, duñ ne kenn demal jami, mais nag doo fekk nit kuy dox doxam ba pare nga di ko attaqué, defe ne day croiser les bras, du ko def. Waaw, loolu nag ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax.
Léegi kaaw Bart moo fi saaga ndey ñëpp dégg ko. Moo fi dóor fetal ñëpp gis ko. Mais moom tey jii dafa jël fitna gi buux leen ko, stratégie boobu mu teg loo ju doon.
Donc Barth loolu muy def day fooy xelam. Parce que tey bu nee dafa jënd glace waxatul dara, ñun loolu dara fregewuñu ci loolu. Ñi li ñu focus mooy li ñu xool ci suñu kanam, du ay kàddu. Parce que sa saaga bërki démb tey nga bëgg seddal, loolu moom yëngaluñu. Li ñuy wax askanu Sénégal mooy nañu bàyyi seen xel ci ne dafa am fu ñu jëm. Te le 17 novembre dañu bëgg majorité bi nga xamante ne moo war a am Assemblée nationale ñu jox ko président Ousmane Sonko. Parce que gis nga loolu bu ñu ko deful fii ci Sénégal dinañ xëy bëgg jënd kilo ceeb mu tëñu. Munoo réew président mënu koo liggéey te du am majorité assemblée. Soo déggee Ousmane Sonko ñuy teg ay vidéo naan opposition warul am majorité ki pouvoir warul am majorité assemblée, contexte ba mu ko doon waxee ak bii dafa bokkul. Dañoo amoon nguur gu fi nekkoon gu saay-saay goo xamante ne lu ne dañ ko doon teg, loolu lañ leen doon bañal ci majorité, moo tax mu waxee woon ni mu waxee. Mais contexte boobu ak bii bokkul. Waaw, fi ñu nekk nii loolu bokkul. Majorité bi moom dañ koy tàllal loxo sénégalais yi pour ñu jox ko ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, mu ñu mun a gouverner normal.
Man sànq maa ngi leen tooñ naan Pastef ngeen bokk, mais yow yaa gën a garaaw waa Pastef sax ni ngay défendre projet bi nii. Waa Déthié saf nañ ci de.
Non, xam nga lu tax ñu saf si? Dama la bëgg wax ne depuis 2021 dañu nekk ci xeex bi. Boo xoolee ci YouTube bi, point de presse yu bëri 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 man maa ko daan def. Bokk naa ci jëm mujjee wax. Ñu defoon ma vice présidente femme Yewwi Askan Wi, ma toppoon ci Aïda Mbodj. Donc man lu bëri bëri dama ko fekke, lu bëri bëri dama ko xeex. Musuñu tëdd suñu kër di nelaw wala ñuy yóbbante, dañ daan wàcc raag ak ñëpp. Bu góor ñi xeexee ñu daw may leen ndox ñu naan. Des fois ñun ñu for tuuti kii sànnante ñëw toogaat. Mais waaw, moo tax ñu jamal ma liifu ndigg daw ma, man du ma ragal. Non, non, non.
Ma jox sa Ami Collé.
Am na solo. Waaw, ñoom wax dëgg fa Yàlla dañoo sóobu ci mbir yeeg kii moom. Ñoom depuis kii ñu ngi ci. Loolu moom nekk na loo xamante ne bi lu wér la. Mais dafa am ñoo xamante ne bi ñu bari dañuy wax ne Déthié génn gi, ñu ne génn gi mu génn moom dig moom lañ mënta comprendre le fait que mu génn te nekkoon ci liste yële. Loolu lu ngeen ci wax, ndax amut aussi tamit problème ci parti bi ñoo xam ni faloon nañ leen, defoon nañ leen ci liste yi nga xam ni mooy liste gars yi ni mu tuddati sax ñooñu. Sàmm sa kàddu. Ñooñu tey nan la Déthié def ak ñoom, ndax ñoom ñëpp ànd nañ ci dogal bi way laa nan la yëf yi demee?
Waa Sandiogou, ñoo ngi lay gërëmaat bu baax ci question bi, di kontaan nag pour leeral ci côté boobu, ndax man mi ci liste yooyu laa bokkoon. Mais bu askan bi soxlaa da ngay fàtte sa soxla, te askan bi li mu soxla mooy majorité assemblée pour Diomaye mun a gouverner normal. Moo tax ñun ñi tey ku ci jàll da ngay démissionner. Ay gor lañ, mënoo dugg ci liste nga jàll ba pare bokkoo ak ñoom yoon, nga bëgg a toog Assemblée nationale di jàkkaarloo ak ñoom. Xaalis boobu soxlawuñu ko. Donc ñun képp koo xamante ne yaa ngi ci biir te jàll da ngay démissionner, jox leen place bi ñu jox ko keneen. Boobu Déthié dina ko def.
May leeral rek ci Sénégalais yi tuuti, ci ñi nga xamante ne comprendre ñu liñ naan Déthié dafa dugg fële ba pare génnaat, wala dafa war, wala dafa lii, loolu amul. Déthié, avant muy toog ak Ousmane Sonko, wax nañu ay 2 heures du matin, mu ne ma damay démissionner. Boobu toogagul ak Ousmane Sonko.
Boobu toog bi amagul.
Non, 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 boobu toog bi amagul. Mu ne ma damay démissionner. Te ba may wax damay démissionner, boobu ñu ngi defar li si ba ay 2 heures du matin, parce que fa lañ daan nekk ba 7 heures du matin ci suñu siège ñoom. Lan moo xew? Mu ne ma parce que Barth, ci damay ñëwaat ci Barth, ci li mu ne Déthié da doon ñaan pour jël cinquième position, amul. Parce que mu ngi naan Pape Djibril Fall moo ko raw, kon donc Pape Djibril moo ko jiitu. Bu doon dañuy seet ku raw, Barth du nekk tête de liste.
Non, kon du nekk tête de liste.
Bu doon dañuy seet ku raw, Anta Babacar du nekk numéro, du nekk deuxième. Parce que nag PUR moo leen raw ñoom ñëpp. Bu doon ku raw rek la ñuy seet, moom fa mu ne du fa nekk. Bu doon ku am njàng ak ku am niveau, moom fa mu nekk du fa nekk. Kon loolu yëpp dara amu ci. Déthié Fall, cinquième position bi nga xamante ne moom la nekk, góor la, parce que par quota la. Moom bëggul woon figurer wu benn yoon ci liste bi. Mu ne leen jox leen ma numéro 4, parce que numéro 4 bi day doon jigéen. Pour que moom mu génn carrément. Ne ma man pour ma dugg ci position numéro 4. Ñoom ñu bañ. Dama lay, ñoom ñu bañ.
Noonu la defi demee.
Voilà, ñoom ñu bañ. Ne numéro 4 bi duñ ko joxe, diggante PUR ak Anta ñu koy xëccoo. De ci génn ne leen ba tey kon garaaw, léegi numéro 5 bi comme góor la, bàyyi leen ma dugal PRP ku góor te man ma génn. Boobu Déthié sentirul toog bi mu fa toog. Mais nit ku nekk di nga rusee nit dara. Te Déthié dafa rus Khalifa.
Khalifa, d'accord.
Te Khalifa bu waxee ak yow dafay neex a rus nag. Déthié nag bëggul woon dara ci toog bi mu fa toog. Beneen bi ci des mooy Barth du woon, warul woon nekk tête de liste bi.
Waaw, loolu erreur la. Erreur bu
Barth warul woon nekk tête de liste bi.
Lu ko
Parce que Barth, ku ne xam ne ne am na problème bi fi amoon ak wàllu yoon. Ñu ne dañuy tester pour xool dañ koy képp wala duñ ko képp. Wala bu ñu képpee Barth képp Sonko, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk dem fee, Khalifa Sall ñëw toog. Moo tax ñu épargné woon Khalifa Sall. Du ñu wax dëgg ci li ci biir lépp, duñ ko wax. Lii ma lay wax nag nii la demee. Barth waru woon dugg, dañ doon tester rek pour xool dina jàll wala du jàll.
Par test ba jàll.
Khalifa lañ tegoon
comme tête de liste.
Pour que Barth bu ñu ko keppee, Khalifa ñëw dugg.
Léegi far kenn kepp bi amul.
Kepp bi amul.
Par
Barth mën a continuer. Mais buñ doon def yoon rek, du Barth du Khalifa.
Kon Khalifa plan B la defoon.
Waa PUR ñoo waroon nekk tête de liste. Bu doon yoon rek lañ doon doxal, kon PUR moo waroon nekk tête de liste. Mais problème bi nii la demee. Man personnellement, li ma waxoon dafa leer. Dama ne woon président, boo continuer ci ñii, man du ma wàcc campagne, du ma mobiliser kenn, parce que fii du sa place.
Lu tax nga jël ah loolu dogal boobu, li tax nga jëloon ko?
Li tax ma jëloon ko mooy Déthié foofu du place am.
Du place am.
Mënuñoo xeex 3 atu Yàlla, jàkkaarloo ak Macky Sall. Ba pare intercoalition am, Macky Sall war a dugg ci biir, ñun ñu war a jàkkaarloo ñi nga xamante ne 6 mois lañ fi def te ñoo àndoon ak ñoom di xeex.
Waaw, yéen a wut maanaa de.
Loolu duñ ko def.
Mënul comprendre d'après li nga expliqué nii yëpp ci affaire yi, kon moom lan moo ko motivé woon Dem ànd ak
ba mu dem foofu?
Non, du question lan moo ko motivé woon pour mu dem. Déthié ànd na ak ñett nit 3 at di xeex, yore parti. Ay élection jub ak di agsi, boo yore sa parti waroo toog di seetaan. Donc mu toog réunion ak ay cadre am. Ñooñu xamal que ne que comme yow am nga ñoo àndaloon te ba tey déggonte woo ak ñoom, ñun parti bi waruñoo banque suñuy loxo di seetaan. Donc léegi foog ñu xool fu ñu jëm. Ci la seen sàmm kàddu bi taxaw. Déthié ku nekk woo ko téléphone nag. Ba sàmm kàddu bi taxawee, donc ñu invité ci Déthié, mu ànd ceeg ñoom, parce que bëggul woon toog élection te du def dara.
Taru kii.
Te boobu période bi may wax ak yow, fële tamit ñoo ngi commencé di woote. Xam nga lu ma la expliqué?
Waaw.
Toog bi amagul, mais gars yi ñu ngi doon commencé di wax.
Wax jaa ngi commencé kii.
Waxtaan bi ngi commencé li, mais comme tamit Déthié moomul boppam. Boo yoree parti doo ne sama yëf. Yëfu ñëpp la. Mu déglu woon nit ñi ba tax mu toog. Ba affaire bi nag demee ba fenn fi, ci la ñu tegaat ñun ñëpp ñu toog. Yéena ma ne woon carrément poussé ma pour ma dem élection ba dugg fii. Ma mayoon leen ko. Mais tey di ngeen ma may carrément ne damay génn, parce que fii du ma gisuma fi sama bopp. Mënuma ànd ak ay nit, xaaral, xaaral, mënuma ànd ak ay nit 3 atu Yàlla di xeex ba pare war a jàkkaarloog ñoom ci 6 mois, yor micro di leen tontu wala may xas man, kooku du Déthié. Loolu moo waral Déthié Fall génn ba set huit. Ñun tamit ñu génn ànd ak moom. Te liste boobu ñu yor, képp koo xam ne PRP nga nekk, boo jàllee nekk député, da ngay démissionner foofu.
Ñun nag ànd nañ ak président Ousmane Sonko.
Mais est-ce que Duñ dem ba liste ba, supposons liste ba moom sax gars yi duñ jàll, góob ni dinañ jàll. Mais fu ñu jàllee, góob ñu jàll, parce que boo xoolee bedd bi xam ne duñ jàll, waaw. Mais supposons léegi Sénégal comme Bara Sow jeeg affaire yooyu ngeen bu nit jaat jàlloon, est-ce que du def affaire boobu tamit jékki-jékki daan noo njaay ko démissionnel bu daan noo?
Kat la noonu.
Non, comme par exemple ñi nga xamante ni ñu ngi ci liste ba quoi. Yaakaar ngeen ni
Xam nga ñun PRP dañu nekk parti boo xam ne ñi am yar ak teggin ñoo fa nekk tey dégg
Ah, man moom lenn moom gis naa ko ci yéen, le fait que Déthié daal di ñëwaat te dégguma keneen ku kaas.
Ñi kaasoon te génn.
Waaw.
Ñëpp ñëwaat nañ.
Ah, am na ñu kaasoon.
Am na ay deux personnes, trois yu bàyyi woon noonu. Mais duggaat nañ parce que dañoo juumoon.
Ah, ñëwaat
Abdou Aziz Mbodj na ñëwaat.
Waaw, Abdou Aziz Mbodj xëy na yoonam la mu nekk koo xam ne ku baax la.
Waaw.
Ñu àndoon ànd bu rafet. Nit ki nag bu fekkee da ngeen ànd ànd bu rafet, xëy na mu gisee beneen boor da nga koy nangul.
Waaw.
Mais ñu ngi koy waxaat rek nag, kër gi këram la, heure bu dellusee nag ñu ngi koy tàllal loxo.
Mais est-ce que déglu woon na base am nag Déthié? Parce que yow àndoo ci woon, Abdou Aziz àndu ci, te yow Abdou Aziz leen gën a miin ci ginnaaw Déthié li ci ëpp. Est-ce que déglu woon na leen balaa muy jël décision bi?
Kër balaa muy dugg fu mu dugg na leen.
Waaw, parce que am na ñu bañoon ci PRP, man sax am naa ci un ami du ma tudd turam.
Loolu laa la wax léegi nee naa la Déthié du décision am pour mu dugg fële.
Yéen a waxtaanee ko.
Dañoo toog waxtaan ba ñuy waxtaan, déglu na ñëpp, moom ba tey laajuñu ko avec mu lem lépp tee nangu liñ ko jox pour mu dem, mu dem. Mais Déthié ba tey newul ne waaw nangul naa leen wala déet. Parteem ñoo ko poussé mu def lu muy def.
Moo ko poussé mu dem quoi.
Mais du coobareem, du moom moo ñëw toog ne leen fii lay dem.
Léegi bi muy dem di gis Ousmane Sonko, avisé na leen wala moom moo sàkku waxtaan bi wala waa ji moo ko woo? Parce que man loolu laa mënul comprendre ba léegi.
Non mais man Déthié
Lan moo sooxee waxtaan
Mooy ay xarit yu daje.
3 jours 3 jours avant.
Alaaji, bàyyi ko mu tontu Il faut ñu
Bàyyi ko rek mu wax nag.
3 jours avant woon na ma téléphone.
Waaw.
Presque ay minuit. Xamal ma ne diggante na ak Ousmane Sonko, donc dafa war a toog ak moom.
Kan moo woote?
Soxlawul kii moo woote wala kii moo woote. Xam nga ñu bokk ndey ak baay.
Waaw.
Bu tukki ba yàggoon loolu, bu ñu gisee soxlawul kii moo woote wala woo, daje ba rek a ci am solo.
Mais
Te daje bi ci am solo, daje bi ci am solo mooy ko nañ toog te jàmm nag bu ñu ko bëggee nañuy boole ñaar ñi nga xam ne seen ànd dafa neex. Gis ngeen ko ci campagne yi, ku tourné sa morom yaa ngi ree parce que dañoo namante woon. Loolu rek a ci am solo.
Mais li am solo mooy xam nga Déthié dafa génn wax na ni déggagul, déggul gë déggagul dégguwut Ousmane Sonko.
Mais tamit Ok.
Donc kay xam nga ni Ousmane Sonko moo ko woo naturellement. Moom noonu la war a demee parce que déggu ko, loolu moo ko naqari.
C'est ça.
Ousmane woo ko wan ko ne ko sama frère la.
Te ma leen di dolli.
Jeex na.
Gis nga Yewwi Askan bi dafa am benn charte boo xam ne dañ ko signé woon.
Waaw.
Mooy que dañuy dem présidentielle.
Waaw, ku nekk demal boppam.
Ku nekk demal boppam.
Waaw, loolu
Bu deuxième tour jotee, ku ci génn ñu dem sottil ko.
Waaw, loolu.
Yàlla dogal deuxième tour amul.
Amul way.
Déthié ba tey ci ligne bi mu nekkoon wàcc ko.
Waaw, mi ngi ci ligne bi mu nekkoon moom.
Ba tey wàcc ko. Moo tax ñu naan ay war ay lii, xamuñu war.
C'est vrai.
Ndax Déthié yorul deretu warkat. 2 ans.
Waaw.
Génn na ko ci Idrissa Seck, 2020 la génn. Ba tey jii may wax ak yow, quasi am na 3 ans xaw ma 4 ans, mosuñu dégg mu wax ci Idrissa Seck lu ñaaw.
Waaw, dëgg la.
Toog na ànd ak ñi mu doon àndal, déggu leen, kenn mosu ko dégg mu wax ci moom lu ñaaw. Ñun au moins jigéen ñi sax, ñun des fois suñu xol moo doon sot sax, ñuy xaw a di kii comme man damaa mun a curux carax.
Waaw.
Mais Déthié kenn mosu ko dégg mu wax loo xamante ne lu ñaaw la.
Dëgg la.
Du genre boobu. Moo tax bañ naan ay audio ay lii, ma ni leen audio bu génnee, man Ami Collé may bàyyi Déthié diggu bëccëgu ndara kaam.
Dëgg la.
16 ans laa ànd ak moom ci Idrissa Seck, ma nekk xale bu ndaw. Toogal Idrissa Seck Belgique, toogal ko Italie, toogal ko fépp. Ànd ak Déthié 2021 la ñu taxawal PRP. Ma ñëw ànd ceeg moom. Donc 16 ans boo ci doolee 3 ans ñaata la? Kon dafa yàgg.
Yàgg.
Ma xam ko bu baax, du góor boo xam ne day toog di jëw wala muy wax ci nit lu ñaaw, xamul lu bon. Moo tax nee naa leen audio du mus a génn. Te ña koy def nag bu yeboo ñu dem toog. Ànd bi Ousmane Sonko ànd ak Déthié Fall dafa ànd bu rafet. Déthié di borom xam-xam, am lu mu war a indi ci Sénégal pour liggéey ko. Kon nag nañ leen bàyyi te ñaanal leen ànd bi rafet te cat bañ leen dugg.
Mais ànd bi est-ce que jëndewu ko avenir politique am?
Comme nan?
Waaw, parce que politique dañuy wax moral, wax éthique. Mentoram Idrissa Seck ku nawoon ci politique la. Te mën na ko, mais ci ay cunguñ càngañam ci politique, tey mu def lii, kay mu def lee, dem ba nit ñu wóolootuñ ko. Est-ce que nekkul ni loolu mën na dab Déthié ci avenir politique am? Bu dee xam-xam bi am na ko, kenn xamaluñ ko lu bon aussi. Mais choix yi mu mujj a def nii, est-ce que du ko topp ci wàllu politique?
Soit yi mu mujjee def nii dafa gën, dafa gën ci moom, gën ci ñun ñi ànd ak moom. Parce que nag Déthié ay boroomi xam-xam ñoo ànd ak moom de.
Mooy li peuple bi bëgg sax.
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ne nag bu la askan soxlaa pour nga liggéeyal leen, yow nga dem ci beneen boor boo xam ne dañuy jàkkaarloog ñooñu pour di saagante, Déthié du bokk ci boobu genre.
Boobu
Beneen bi si
Waa
Boor bële mooy choix bi moom.
topp.
Boor bee mu boor bi mu nekkoon.
saa doo bàyyi kii wax.
Non, c'est vrai, boor bële.
Waaw.
Boor bële kay Yàlla na ci Yàlla musal.
Xam nga woykat yi dañ ko war a woy bii boor, waaye bee boor moo gën bii boor.
Boor boobu baax.
Waaw.
Waaw. Bee boor, bii boor a gën bii boor.
Foo teg loolu?
Te ngeen Waa léegi
Moo tax mu dem ci boor bu baax bi. Parce que fa la ne woon nag.
Mais fa la bu mais fee la bëggoon a toog ah. Fee la bëggoon a dem ci beneen boor bi.
Fan la bëggoon?
Non, déggoo lim la wax xanaa kon xanaa
Beneen boor bi.
Waaw.
dégloo ko li dégg.
Su ma lay wax dee ma àjji.
Waaw.
Ajiwuma la yow.
Foog nga àjji ma.
Ajiwuma la.
Léegi boor bee mu demoon noonu.
Waaw.
Ah?
Ba mu fay dem xam ne daa bon, lu ko fa yóbbu woon?
Ba ko rek li tax mu demoon fa toog.
Wax naa leen ko, waxaat leen ko, Déthié Fall ay nitam ñoo toog ne ko da ngay dem. Te parti nag boo ko moomee, Idrissa yaa ngi may wax ci moom, muy sama papa ju baax ci politique, moom rek laa xam, musuma xam feneen à part ni ma nekk PRP. Di ko sant, di ko gërëm.
Moom Idi.
Yàlla moo dogalul ci moom président, mais kenn ëpp ko xam-xam ci Sénégal. Beneen bi ci des, jëwam suñu borom tudd ci président moo tax nekk ko. Xam nga nit bu fekkee yuutu nga dara amoo ko rek, fàyyi ci lay feeñ. Mais Idrissa Seck, macha Allah.
Idi moo ne woon il est né pour être président Idrissa Seck.
Saa
Mais Yàlla suñu borom mooy dogal. Tey bu fekkoon nit mooy fal boppam, Ousmane Sonko mooy toog palais.
dëgg la.
Tey suñu borom Jomaay la wax. Ñun liñ doon xeex yëpp, Jomaay mu ngi ci kaso bi tëdd, fekk suñu borom nee na ko yow fële ngay korité, fii ngay umee sa koor, mais fee ngay korité.
Waaw.
Mais yéen am ngeen mbir ne Ndakaaru gi ak ni opposition bi taxawee fësal leen sot soto intercoalition bi ñu def. Te wolof na ñett du bëre ñaara mën kenn. Est-ce que
Saa bu ci wax de xaaral
Intercoalition bi
maanaam ànd bi gars yi ànd nii, gars yi maanaam
bàyyi kii tontu.
Da Omar daa fàtte maamu Alburi.
Bàyyi Abi Collé.
Alburi muy dajale ba
Abi Collé
waaw, mais ànd
mu dugg.
continue parole.
bi gars yi ànd nii, est-ce que amul fu mu leen tiital, surtout au niveau de Dakar, Parcelle nekk benn enjeu, nekk base u Amadou Ba, Ah Barthélémy dem Dakar.
kan la ci? Kan moo war a kan nga may jox cible mu ne moo war a tiital ñii ci part ci fan?
Barthélemy. Barthélemy.
Non, waxuma Bart, dafa ne parcelle léegi, taman parcelle fa laa nekk adjointe au maire.
Amadou Ba. Amadou Ba laa wax.
Waaw, Amadou nag, xam nga nag dama ko man Amadou Ba dama am kersa ci moom parce que kilifa la te wax dëgg Yàlla mag bu yaru la.
Ndeysaan.
Man duma toog fii di wax nit lu ñaaw.
Ndeysaan.
Mais Amadou Ba politique am parcelle dafa des.
Ci lu tax?
Te xam nga nit bi la Yàlla joxee ay ndombal tànk ci nga waroon gestu sa base. Mais Amadou départ am foofu la faussé, musta gestu waa parcelle. Xam nga ñëw ci kër maye fa xaalis wala nga maye fa ceeb, maye fa dëwlin, loolu du jàppale sa askan. Ñaata yoon la nekk ministre mu waroon jël doomi parcelle dugal leen ñu liggéey te Amadou Ba defu ko. Donc fon Amadou Ba foofu la juumee. Voilà.
Léegi nag ànd bi ñu ànd intercoalition bi, est-ce que mënu leen sonal?
Intercoalition bi, wax dëgg Yàlla gisuma ci ñu mën a yëngal ñii. Non, non, non.
Lu tax?
Intercoalition bi bu fekkee danga ma ne Amadou Ba ka fa nekkoon tamit maire muy Moussa Sy, Bamba Fall, genre ñeneen ak ñeneen, mais ñooñu tamit de seetuñu dara.
Mais Macky tiitalu leen. Mi ngi def ay appel WhatsApp.
Mais xam nga Macky, Yàlla moo garaaw.
Macky Sall.
Ña nga téewoon mënuñoo jàll aéroport di appel vidéo, tey Macky lañ ko delloo muy appel vidéo. Tey Macky moo toog, moom la ñu delloowaat appel vidéo yi te mënut a wàcc aéroport muy appel vidéo, moom na toog foofu di appel vidéo. Mais ñun dañu wàcc ci terrain bi, pënd bi di ñu laal, ñuy dox di wax ak askan bi. Appel vidéo boobu saa yi bu ko coupé rek 100 carte ñëw na ci ñun. Waaw waaw.
Ah bon? Appel vidéo bi.
Saa yi bu ko coupé rek 100 carte ñëw na ci ñun.
Ah, nu muy demee noonu?
Appel vidéo, yow lan ngay wax? Sa doomi réew xiif nga leen bàyyeel, sa doomi réew ñàkk liggéey nga leen bàyyeel.
Waaw.
Léegi yow kan ngay appelaat vidéo ba yow Macky Sall nga wax li nga xamante ne yow mun nañu yéegal ñun? Amul, loolu mënta am. Macky kay li mu waroon def mooy na toog ci wetu jéegam, cuuraay yi ko rawoon yëpp ñu di ko ko nemmali te mu bàyyi ñëw suñu réew te may ñu jàmm.
Waaw.
Mais campagne bi ni ngeen ko bëgg a defee dafa yomb, bàyyi Sonko muy déroulé di wër dëkk mbooloo di ko dar, ngeen jël Bougane tee ko fee. Opposition bi au lieu ñu wàcc campagne, ña nga Bakel di xeexal Bougane.
Ah, dañuy xeex foofu,
Non, ñoo di addu la ci ñoom de.
dañuy nekk di xeex wala?
Seen
Non, ña nga fa ña nga fa toog.
Xeexuñ la de ci àtte bi la.
Ah, tey àtte bi la.
Tey àtte waaw.
Jamono jooju Sonko mi ngi wër réew mi ci candidat boo xam ne dafa war a bokk élection. Bougane pour man waroon nañ ko mën a bàyyi mu campagne.
Waa nañ bàyyi def yoon def liggéeyam. Comme tey la àtte bi, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm te li gën mu delluwaat ci njabootam gi nga xamante ne seen waajur bu jigéen dafa làqu,
Amin. Waaw.
Yàggul.
mu dem toog uuf leen. Ñun loolu lañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba ñu génne ko ci jàmm.
Mu bëgg leen fi jële nga naan ma ay toog uf leen, lu tax ngeen xeex ba jël nguur gi ne du xeex?
Non, uuf leen bi mooy fa mu nekk mu génn fa delluwaat këram pour mun a uufaat njabootam, loolu lañ koy ñaanal.
Mais da koy ñaanal njaboot gi walla njabootam.
Mais duñ ko ñaanal ay safaan tamit, ñun jigéen lañ te dañoo jur, duñ ko ñaanal safaan.
Déedéet, déedéet.
Waaw, mais Bougane tey buñ ko bàyyi woon mu génn, day doo nekkaat def point de presse di yënga. Xam nga Bougane dafay forcer. Te gis nga soleil boo ko yoree ne da nga koy fete fu ne boor bu ne lay daggatoo, dafa war a def piano piano, mooy ndànk-ndànk.
Nank.
Mbir doo ko forcer, dafa war a ñëw naturellement ci yow.
Mais Bougane dafa am doole de, maytu leen ko de moom it.
Am na doole nag ndax dafa pataa comme man.
Ah.
Am na doole ci liggéey bi, ci li nga xam ne moom moo di élection yi.
Doole ban doole ngay wax? Waaye su ka bàyyi ma, Bougane amul benn doole.
Am dafa mën a liggéey, dafa mën a yëngal.
Yëngalul mu doon.
Bougane benn affaire la, Bougane bu ànd ak Barth rek takk dañuy jël Dakar de.
Ah bon, waaw, mun na am tey dinañ ko kii, xëy na dina am lu ci ñëw, mais di wax askanu Sénégal rek nañ focus ci li ñu jëm,
Waaw.
Loo koy piise?
nañu waajal, nañu préparer pour le 17 li nga xamante ne mooy 150 députés yi, wala nañ jël lépp daal may leen sax 10 wala 15 yooyu ñu séddoo ko, waaw.
10 wala 15. Mais les femmes, en tant que yow nga doon koo xam da ngay représenter les femmes. Femmes yi jàppoon na ni après parité suñ démocratie dina leen gën a jox gëdd ci wàllu politique. Mais ba léegi lan fi nekkoon la ñu bari gis, maanaam duñ laaj waaye dañuy gunge kuy ut. Nan la war def ba femmes yi am doole politiquement?
Loolu moom du lu ma nangu, parce que man du ma jeeg bu tàccul kenn wala toog di nirooleel kenn yére. Li góor mën dañ ko mën, te ñun li ñu mën sax góor ñi mënuñu ko ci terrain bi. Tey yow, tey boo nekkee leader soxla jigéen ñi, yow mënoo dajale ñetti nit, te man mën naa la dugalal juróomi kaar. Kooku nag da nga ko war a fonk, teg ko place am. Looloo tax parité bi ñëw taxaw, mais ba tey des na. Nañu gën a delloo jigéen ñi seen cër, parce que bu coono amee ñoom ñooy wàcc. Man moom duma tàccul kenn te
Est-ce que nekkul ñoom ñoo joxul seen bopp cër ci wàllu politique?
ak ñoo jox suñu bopp cër nag.
Mais ñaata candidat ñoo am ba tête de liste jigéen jon? Man de damay seetaan RTS, mais damay xaw a sonn, du ma seetaan ñëpp. Am na jigéen bu nekk tête de liste?
Non, jigéen bu nekk tête de liste moom gisuma ko.
Mais loolu ci 41 liste.
Jigéen bu nekk tête de liste jotuma, gisuma ko.
Léegi après li ngeen wootee da ngeen koy nuru, mais man lu mu dee dee waroon na am benn jigéen.
Mais présidentielle yi passé nii, présidentielle yi passé, sama yaay ju baax jooju Aïda Mbodj naroon dañ koo téye.
Gis naa Aïssata Tall Sall mi makki makkilu quoi.
Aïssata Tall Sall.
Gis naa ko mi makki makkilu mo.
Waaw, kooku dama ko nawoon nag moom nawoon.
Waaw, na woon waaw.
Waaw, mais ba mu duggee ci Macky Sall am nu mu jaxasee ay mbiram, man moo tax wax dëgg Yàlla valeur am dafa taxaw des, dafa wàcc. Man jolof jolof laa nekk jigéen.
Ah bon, jolof jolof nga.
Waaw, Buuna Semu Ñang mooy sama maam, maay borom ñaari buuna yi. Man damay ànd ak yow ci fulla ak ci fayda. Man noonu lay ànd ak leader.
Sama mbokk jolof jolof.
Ànduma ak benn yoon leader pour di la tàccu wala naan la allo fajal ma samay soxla. Damay ñàkk.
Dëgg la.
Waaye dëgg.
Foo def benn ma def fa benn. Moo tax ma ne la jigéen ci politique bii du ñëpp a ñàkk fayda. Am na ñoo xam ne fulla la ñu am, fayda la ñu am, xam fu ñuy taxaw. Te foo leen woo ñu wuy la, foo leen woo ci liggéey ñu taxaw. Man jom rek laay demee.
Waaw.
Waaw, donc nag du ñëpp ñoo xamante, du ñëpp ñi ñoo ñàkk fayda, déedéet. Man moom nanguma loolu ndax sama deret dafa diis, nanguma loolu. Gis nga kii nag mënatul sax wax ndeysaan. Mu jàkkaarloog man rek.
Waaw, non, parce que
Waaw, fu mu ne mi ngi jàkkaarloog yow rek, mënatul wax.
Oh, demal nag ndeysaan,
waaw, jigéen ñi ñoo maanaam non
Mais da nga koy def comme ni nga koy defee.
demal.
non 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 non, xam nga da ngay gis 41 liste
Non, daf may déglu nag. Yow da nga bëgg mu jàmb, mais moom daf may déglu.
amul benn tëdd, non, amul, bariwul lu ñuy dalal jigéen. Loolu dafa bëgg la may temps nga wax ci mais par day daw, day ñoom ñoo ragal.
Ah, bariwul leen dal jigéen. Man nag du ma daw. Non, non, non.
Mais fukki kaar yooyu ngay wax ni ñoom ñoo ànd yow, fu mu ne fukki kaar yi foo joxoñ rek ñu dagg, fu mu ne ñoom ñooñu
Ñoom ñoom ñoo.
Du ma
nga wax.
Waaye est-ce que loolu est-ce que
joxe 2000, du ma joxe yére bu nuru.
Ah
Xam nga lan moo tax ñu may topp?
waaw.
Dama séq ak ñoom teraanga, di dem ci dëkk yi, di dem ci xew yi, di ànd ak ñoom, te politique boolewu ma ak ñoom.
Teraanga jan.
Basketteuse internationale laa woon fii ci Sénégal. Basket Coupe d'Afrique yëpp, indi raaye bu ne Sénégal. Nekk kudd gii di fi liggéey pendant 24 ans, maa ngi fi 99 la ma Abdou Diouf embauché, ma bàyyi fi lépp dem basket ji. Dama yàgg indil sama réew. Maître Babacar Seye bi ñu rey di sama maam, li tax ma gën a dugg ci politique moom la.
Ndeysaan.
99 bañ koy rey, sama yaay moo wàññeeku. Une semaine yi ñu koy arawal pour kii ngoon gi avant muy dem di làqu, gisee naag moom ndax sama maam bu góor taxaw nañ ñu rey ko. Te période boobu politique la ci waroon wax dëgg. Kéba Mbaye démissionné, sama maam ñu faat ko ci. Ma dem di xool gëstu loolu lan la, moo ma gën a poussé ci politique.
ok.
Mame Bassine Niang moo nekk jigéen bu njëkk nekk avocat fi Sénégal, mooy sama bàjjen. Man du ma ragal, te ñi ma sikk du ñuy ragal.
Waaw.
Moo tax nag te dara feesu suñu bët. Politicien mënuñoo jox dara lu ñu jommal. Du passeport diplomatique, du dara, ndax lépp lu suñu borom bi di jox gor, Yàlla suturaal nañ ci. Donc ñun dañuy ànd ak yow, ànd ak gor ak nawle ak dëgg nag, mais pas ànd ak yow di tàcc wala di
Incha Allah.
Mais élection yi, enjeu bi ci côté communication, damay dégg waa Pastef di ci wax.
rogo jeeru.
Est-ce que Sonko bi muy ñëw référentiel bi la doon wax, mais bi ñu demee ba ci biir campagne bi mel ne li nit ñi bëgg a dégg la leen wax, mooy dinañ def haute cour de justice, ñi fi sàcc àll réew mi dina leen jàpp ci nii. Est-ce que du communication boo xam ne mën na am lu mu leen wàññi, mooy ñi falu ñu leen woon pour ñu ñuy jàppal ay nit di leen tëjal, mais danoo bëgg a changer suñu dund? Est-ce que buñ toppee haute cour de justice?
Mais loolu ci la de jàpp bi.
Waaw.
Am na benn waay daan loolu day tax mu jàpp.
Mais xam nga Sonko dafa am lu mu amel askanu Sénégal, mooy xeex bi mu doon xeex, ñu dóor ko ci boor bu ne, tëj ko ci boor bu ne, tëj ay ñoñom, ba ci Ababacar Djamil Sané mii sama maire ci Parcelles Assainies, ñu tëj ko 7 mois.
Kon Sonko tey bu jëlee réew mi, Bassirou Diomaye Faye nekk président bi, kon Sonko li mu digoon askan bi da leen koy delloo.
Mooy soppi seen dund.
Képp koo xamante ne Waaw, sopp seen dund bokk na ci.
soppi seen dund. Mais Nekk di tëjaate aussi.
alal bi ñu sàcc ñu génne ko. Xam nga nag tam, yow mi sàcc, xam nga ne dangaa sàcc. Yow mi sàcc, ñëwal ndànk delloo li nga sàcc. Bu boobaa kan moo lay tëj? Parce que tëj la amul njëriñ. Xaalis bi la ñu soxla ñu delloo ko ci askanu Sénégal.
Mais diw daa sàcc, du nit a koy wax, mais yoon a koy wax.
Waaye yoon a koy wax, yoon a ngi def liggéeyam. Mais ñoom ñi sàcc, comme xam naa ne du yoon ak seegul ci ñoom, dañ leen koy fàttali pour ñu dajale.
Mais est-ce que gënul def communication ba sénégalais seen xel dal ci ni problème yu ñu am, état bi mën na ko régler? Parce que nag ñoom ñoo ñëw tegal ñu ay problème ne lii moo fi ne. Dëkk bi dara doxul, Sénégal dafa ruiné. Est-ce que nekkul ci seen kàddu li ci war a gën a fes mooy apporter ay solutions pour jafe-jafe yi?
Élection yi ñu jëm 17 novembre bi, incha Allah rabbi, su Yàlla defee Pastef gagné, li askan bi soxla ci avancement dina am. Parce que boobaa amul kenn koo xamante ne dina leen bloqué ci loi yi nga xamante ne moom la ñu war a voté. Donc nag foofu lañ jëm nii. Moo tax may wax askan bi nañu dellu siwaat, gën a taxaw, gën a takku ba jox ñi nga xamante ne ñooy Pastef majorité. Te nag Déthié Fall ci liggéey boobu la nekk, moo ngi ci boobu ba tey, mu ngi ànd ak président Ousmane Sonko nekk ci liggéey boobu. Ndax Déthié dafa nekk góor gi nga xamante ne bu nekk ci dara day dem ba jeex tàkk.
Mais yéen, lu tax yéen jigéen ñi ngeen sonal Macky? Parce que Macky Sall ñaari kiyam yëpp jigéen ñi ñoo ko attaqué, maanaam fële ca Maroc ak kii ba mu waroon a dem ca Amérique, jigéen ba lancé li nga xam ne mooy pétition.
Xam nga tax jigéen ñi sonal Macky Sall?
Waaw, lan la noonu? Waaw.
Parce que Macky Sall dafa jël xaalisu Sénégal na ko tindeef ak ni mu àndal. Jigéen yi nga xamante ne ñoo ngi fii, seeni doom liggéeyuñu, goro ñu yettuñu, te jigéen bu jur da nga yërëm. Ku gis sa doom mu ne léng tëdd, yorul lu mu lekk, yorul lu mu naan, bu dul kaasu café la ñuy séddoo bu 10 dërëm, ku ne booy guuxal ma nga guux dem tëddi. Yaay ju ne boo gisee loolu di nga mere Macky Sall. Loolu dong ko tax ñu mere ko.
Looloo tax.
Kon jeex na.
Ok, macha Allah.
Waaw, di sant Yàlla rek.
Caravane Dakar bi fan la ak Abbas?
Tey Médina la ñu jëm. May sant Yàlla bu baax a baax, di kontaan nag ci invitation bi. Invitation bi nag, di gërëm Assane mi nga xamante ne moo yombal mbir mi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di leen sant nag yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a toog ci plateau bi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci campagne président Déthié Fall ak président Ousmane Sonko, Yàlla delloo si waat leen ci jàmm te ñu andiwaale ndam. Di ko ñaanal Ababacar Djamil Sané mi meeru Parcelles Assainies nga xam ne moom lay àndal fan yëpp, mook Abbas Fall fii ci Dakar. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax jërë ngeen jëf.
Ami Collé Niang jiite femme yu PRP bu Déthié Fall, doon adjointe au maire des Parcelles Assainies.
Waaye jàmbaar la.
Jàmbaar la, macha Allah.
Bokk ci Pastef. Ah, le parti Pour les élections.
Pastef, waaw, parce que ñoo ànd. Si si.
Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la gërëm. Waxtaan bi neex na te am na solo.